Alors dañuy ñëw nag def ay jàngat ci kàddu yi nga xamante ni nii honorable député Cheikh Bara Ndiaye yëkkati na ko ci émission bi mu doon def tey ci Walfadjri. Mu nekk nag ay kàddu yu gudd mais yu am solo, parce que dama naan tey Cheikh Bara Ndiaye dafa choisir la voie de la vérité, dafa choisir wax dëgg ñi nga xam ne ñoom ñooy sénégalais yi, mais aussi wax li nga xamante ni nii moom moo nekk di xew te nit ñi di ko ngurumtoo te kenn ñemewu ko wax wala kenn amul courage pour wax ko. Mais aussi tamit teggi manipulation bi nga xamante ni nii bureau politique bu Pastef ñi ngi ko doon jéem a def sénégalais yi, di jéem a manipuler sénégalais yi, dem palais président dugg seen xel yi, guux seen maay ni ñu ñëw nag donc bëgg yekkal sénégalais yi naan alhamdulilah Diomaye c'est Sonko, Sonko c'est Diomaye, te ay caaxaankat lañ, ay tappalekat lañ ñoom bureau politique bu Pastef. Cheikh Bara Ndiaye def na ay révélation yu bëri yoo xamante ni nii mën nañ ci jàngat bu nekk. Bi si njëkk ñëw na si le cas Maïmouna Ndour Faye bi nga xamante ni nii président daf ne daf ko jox passeport diplomatique muy liggéeyal président nekk si ay service am. Te buñ ko déggee mooy coalition Diomaye président bi nga xam ne à chaque fois Mimi Touré la ñu gis, Maïmouna Ndour Faye bokk na si ñi nga xamante ni nii liggéey bi ëpp solo moom moo koy def ba léegi buñ sukkandikoo si Cheikh Bara Ndiaye. Mais si loolu noonu am lu gën a garaaw nag, lu doy waar loo xamante ni nii dañu jàppoon ne nguuru Macky Sall la am, mais finalement dañu gis ne am na nguuru Diomaye, te bi mooy deuxième fois muy am. Mooy mu ne tudd bu ki nga xam ne moom mooy Birane Ndour, je pense que nekk doom si Youssou Ndour, jiite groupe Futurs Médias wala nekk foofu noonu, ñu ne rapport daf ko épinglé, mooy rapport bi nga xam ne moom lañ jàppee Khadim Ba Locafrique, te actuellement mu nekk si biir kaso bu Rebeuss. Ñu ne même rapport boobu daf ko épinglé parce que li tax jàppuñu ko ndax xaritu Diomaye la, mook Diomaye nii la ñu def. Loolu nag bu amee mu nekk lu garaaw loo xamante ni nii loolu mooy làq doom dóor doom. Te aussi loolu tamit mooy li Macky Sall doon def naan am na rapport yoo xam ne maa si teg sama conc, mooy ñu épinglé ay nitam au lieu que mu publier rapport bi, mu jël rapport bi tëj ko, joxe ndigal ne bu kenn la rapport bi. Kon loolu bu amee donc loolu la président def. Mais aussi li mu lim par rapport ak taxawu président si projet beeg si diggante Ousmane Sonko ak ñi nga xamante ni ay nitu Ousmane Sonko lañ, man lenn kese laa ko mën a tënk comme loolu mooy déjà kon dama naan le président Diomaye a trahir le projet, parce que noonu kese lañ ko mën a waxee. Mooy li mu lim lépp, parce que mënuñu koo lim sinon vidéo bi dafay gudd, mais buñ ko jàngatee mooy ki projet bi nga xam ne moom moo taxoon sénégalais yi di dee, moo taxoon martyrs yi nekk sama ginnaaw tey ñu nekk yowmal xiyaam, ñu bëri duggoon ci kaso génn lagge, ñii ñàkk seen loxo, ñii ñàkk seen bët, ñii nekk ay maanaam am ci façon blessure bu nekk. Dama naan kon projet boobu noonu déjà du moom nekkul ne moom le président di doxal, mais aussi le président Diomaye donc dafay maanaam dafay encourager li nga xam ne moom mooy la transhumance. Parce que démb dégg naa ki nga xam ne moom mooy koo xam ne moo nekkoon ancien aéroport Blaise Diagne, moo fa nekkoon directeur, je pense xaw ma Abdoulaye Dieye moo juumul, ñu ne dafa ñëw Diomaye président. Mu dem ba tey ma gis koo xamante ni maanaam Omar Sow bi nekk APR mu taxaw di yedd, maanaam di wax ay président ay kàddu yu dëgg ci wàllu transhumance, naan ko coalition bi ngay def ni kat day mel ni da ngay tijji porte boo xamante ni da nga naan transhumance yi ñëw leen ngeen dugg. Man dama am kersa parce que bu ma demee ba gis koo xamante ni nii c'est système bi la nekkoon ànd ak Macky Sall ba léegi mu ànd ak Macky Sall, mais taxaw di yedd président Diomaye bi nga xam ne da doon xeex transhumance démb, bi nga xam ne da doon xeex ay valeur ak jikko yu rafet démb ci wàllu politique, kooku taxaw di ko yedd. Kon dafay wane ne président Diomaye moom donc passé na à côté carrément. Mais man donc Cheikh Bara Ndiaye li mu def pour man courage la, mooy dire la vérité, bañ fi nekk di naxante, gars yi nekk fii nii di leen di jéem a gëmloo Sénégalais yi leneen. Cheikh Bara nag li mu wax man de wax dëgg Yàlla gëm naa ko personnellement, ba keroog nag may gis ñu indi leneen lu dëgër teg ko ci sama loxo, boobaa mu mën see jàpp. Mais li mu wax nii jàpp naa ne courage la am moo tax mu wax ko.